Mu ne waxasil na nga amal al ilma xam-xam, na nga jàng ngir am xam-xam. Wa zinhu na nga taaral xam-xam bi tuqaa ci ragal Yàlla. Wa saairal awqaati mboolem waxtu ya istaariqi na nga ko labal fii ci xam-xam. Wal yakun na nekk xalbuka sa xol afraxa di gën a feex lahu ñeel xam-xam min xajjaami saabaata ci nàmpatal kanub saabaat. Waman ak xolub koo xam ne lam yaxshaqi sopput, ku soppul dara nee nañ ab xolam day feex, dara du ca ne. Waaw, maanaam sa xol daal nañ ci génnee yitte yëpp, feexal ko ba mu gën a feex xajjaamu saabaat. Benn nàmpatalkat la woon boo xam ne métier mooy nàmpatal, waaye daa métier mi daa lamboon nag, daana toog semaine kenn du ñëw. Yaayam yërëm ko, bañ nit ñi ayibal ko ne ma métier mi dafa lambu, tax jamono ju ne rek yaayam ñëw ngir mu di ko nàmpatal, di ko nàmpatal ba deretam jeex. Mu nàmpatal day dindi deret ji ci nit ki, mu topp yaayam di ko nàmpatal ba deret ja jeex ci moom, mu daal di faatu. Waaw, léegi ñu naan ñu joxe ci misaal ay léeb afraxu min xajjaami saabaat. Naka noonu wax xolub ku soppul, koo xam ne dafa sopp mbir ba mënu koo ñàkk, kooku xolam am na lu soxla su ko doy, waaye ku mucc ci loolu nag ab xolam day feex. Waykat bi nee na laa yacrifu shawqa illa man yukaabiduhu wala sababata illa man yuaaniha. Kuy jànkuwante ak cofeel rek moo xam ak sopp, loolu la bëgg a wax. Wala takun bul nekk min xawmi Muusa, bul ñàkk solo, bul bon ba mel ni nit yi Muusa ña, muy banu Israil nga xam ne Yàlla leen joxoon al mannu wa salwa, ñu ne ñoom yokkat nañ Muusa lan nasbir ala taamin waaxid, daal na ñaanal ñu Yàlla mu saxal ñu ay ñebbeeg yooyu kenn xamul yooyu. Fad'u lana rabbaka yuxrij lana mimma tumbitul ardu min baqliha wa qissaiha wa fuumiha wa adasiha wa basaliha. Kon ñoom Yàlla jox leen lu rëy, ñu bëgg koo wecceeg lu suufe. Bul mel ni ñooñ. Waaw, bàkkaar bañ defoon Yàlla bëgg leen a jégal, bëgg ñu tuub, ne leen bu ngeen demee ne leen xetta Yàlla ñu ngi sipp suñuy bàkkaar, seenu caay-caay tax ñu dem ne Yàlla xinta, may ñu peppam xinta. Wala takun bul nekk min qawmi Muusa, wastabir na ngay muñ li kaddihi ñeel coonab xam-xam. Xam-xam nag yombul, ku la ko bëgg a yombalal rek moo la ko xañ. Waaw, la borom daalee waxoon rek, wa mara wa madaqi sabrin lil xawaaya musqidi min baadi nazi ruuxi fi istitaa'ihi. Boo koy sàkku sax ruuxu dana xaw a génn. Wastabir na nga muñ li kaddihi ñeel coonam, wa taliq na nga fase lil malaali ñeel yokkat. Wa xussa na nga jagleel ilmal fiq yi. Xam-xam bëri na, kenn mënta xam lépp, waaye yow na nga xam fiq, na nga jagleel ilmul fiq yi bi darsi ci jàng. Yonentu nee na man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Yàlla kum namal jàmm rek dalay def ngay ab faqih, da ngay jàng xam fiq. Wa xussa ilmal fiqhi bi darsi. Wa kun na nga nekk ka laysi ba mel ni laysi, aw ka ashabin wala nga mel ni ashab, wal utaqi wala nga mel ni al utaqi. Utaqi mooy ibnul qasim, borom xam-xam yu mag yooyu na nga mel ni ñoom ci fiq. Naka noonu xadis na nga ko jàng. Wa fil xadisi nabawi, xadis yonent sallallahu alayhi wasallam, in lam takun boo ci nekkul misal Buxaari yi, boo ci mënta yegg fa Buxaari yi yeggoon te yegg ca Buxaari yi nag yombut, fakku nekkal kal Bayhaqi, melal ni Bayhaqi. Fal ilmu xam-xam lahu ñeel na ko fadlun ngëneel fi dunya wa fil uxra. Fa bashir na nga bégal xisbahu kuréelub xam-xam, mu ñaanal leen ne wuqi Yàlla na fegaleef ko moom kuréelu xam-xam charan awaxay. Alxuraan ne yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Beneen aaya ba shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Yàlla ba mu tuddee boppam teg ci malaaka yi ñettalee ulul ilmi, loolu rek doy na xam-xam ngëneel. Xam nga wàlle yoon nee na man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu tariqan ila al janna. Wax na na nga sonne bi qawli shi'ri, di way wax way, fa shi'ru way kamaalun mat la lil fata ñeel camsa, in lam yartadiq ndeem sàkkuwul wërsëg bii coom. Bu dee wayam deful ko ngànnaay di ci wutee alal, di ca tagg ngir bëgg alal, di ci ŋañ ŋañ ay nit comme ni ko waykat yu bari defee. Ko kala nee na wa shi'ru way lil majdi ñeel tedd nga, way ci tedd nga nu mu demee tedd nga mooy nijaadu sayfi yi, mooy mbarum jaasim ja. Waaw, way mooy mbarum jaasi tedd nga. Wa nu mu demee lil ulaa ñeel kawe ya kal xeq di daa mel ni caq fawqal unuq ci kaw doq. Caq buñ takk ci doq na muy taaroo noonu la xam-xam di taaralee nit ku way di taaralee aji kawe.
Ne ko kon fa qulhu, na nga ko wax. Waaw, na ngay wax way, waaye xayra muksirin, doo aji baril minhu, bu ci ëppal. Jël sa waxtu yëpp foo toll di way, loolu ay caaxaan la, amul njariñ, am na lu ko ëpp solo. Wala taxba, bul faale bi qawli jaahilin, ci waxi aji réer, aw axmaqi, wala waxi aji dof, ndax maa aabahu, ayibalut way, illaa ayiyun, ndare aji lottu, mufhamun, ku ñu wedemal. Nee na way ku lottu, ku ca wedem, koo xam ne lam yastanchiq, sàkkuwuta foon li arfi yi ñeel xetam azaki yi gay aji bonni, ku xamut li way def saf, xamut lu muy xeeñ rek moo koy ayibal, waaye ku ko xam doo ko ayibal. Nee na wa in takun, ndeem dangaa nekk aqima fikratin, di aji jaasir xalaat. Fikrun aqim mooy xalaat boo xam lu mu xalaat xalaat du àgg ci benn natija, xalaatam mënta jur dara, dafa jaasir. Bu fekkee yow mënoo way, am na ñu ko Yàlla bindee, am ñu jàng ba am xam-xam lool, xam lu ne, waaye duñ mën a way. Fax na na nga sonnee li jam'i shamlihi, ñeel dajale mbooloo ma, al muftariqi, bay aji tàqali ko, na nga dajale way waykat yi. Nga door wax ne maa aabahu illa ayiyun mufhamun li arfihi dhaki lam yastanchiqi. Mu ne kam xaajatin, bëri na xaajo, yassara, xaajo jàppandal na ko. Wa kam lu bëri bëri xadaa at na bi fakki aanin, ci xob bi kuñ jàpp, wa asirin, ak kuñ jàpp, muusaqi, kuñ yeew. Bëri na kuy wuti dara mu jafe, waye ko yombal ba mu jot ca. Bëri na kuñ jàppoon yeew, ab waykat ñëw way ñu bàyyi ko. Wa kam adibin, bëri na borom xam-xamu adab, aada kook dellu na ka nat fi mel ni nat fi xenan ci koomal. Wakaana te nekkoon na afqara, di gën a ñàkk, minal mudallaq. Bëri na ab adib ñàkkoon ba mel ni mudallaq wala mu gën koo ñàkk, daa mujj womal ba mel ni natfu ngir way, ngir way. Xel mu baax de. Waaw, kon asir mooy kuñ jàpp, asir mooy kuñ jàpp, muusaq nag mooy kuñ jàpp yeew ko. Loolu moo leen teqale. Alxuraan wax fa shuddu alwisaaq, di yeew leen yeew yu dëgër. Waaw, nat fu nag tur wi dëgg-dëgg natif la war a doon, waaye loolu waaye tax mu ne nat fu rek sukkoon ko noonu. Ne benn waaye loon bokk ci banu yar boo nekkoon ko woomal. Muzallaq tamit moom benn waay la boo xam ne faqir loon, dafa ñàkkoon lool. Arab yi dañ ci joxe ay misaal: aflasu minal muzallaq wa min abil muzallaq. Ndax waa ji ne daa ñàkkoon, baayam ab faqir loon, maamam, ay maamam ñëpp ay fuqaraaw lañu woon. Ñoon aflatu minal muzallaq wa min abil muzallaq. Mu ne wakam xadiisin, bëri na xadiis, jaa ana bab dikkal nañu bi fadli yi, di wax ci ngëneel woy, an sayidin, tukkee ci sang ba nga xam ne lam yantiq anil hawa, lu mu wax rek Yàlla ko wax waxloo, waaye lam yantiq du tudd mukk anil hawa, teg ko ci bànneexu bakkanam. Alquran ko dàqal: wa maa yantiqu anil hawa in huwa, déet ay waxam, illa waxyun yuuxa. Waqad tamassala, misaal lu na bihi, yonentu daawul way, waaye léeg-léeg mbir xaw xelam dem ci benn way bu waykat waxoon, mu jëfandikoo la waykat ba waxoon, am ca nañ najaax. Loolu mooy tamassul. Wa kaana, nekkoon na, yasmau, di ko dégg, fil xalaqi, ca géew ya, min ashaabi yi, ca saxaabam ya. Waaw, yonentu daana digal kenn ci saxaabam yi, mel na xansaaw wala yu mel noonu, ñu di ko saddal ay way muy dégg. Daana dégg ay way ci saxaabaam yi. Xel mu baax de. Waaw, am na xese bu mu nettali fii ku ñuy wax Amr Ibnu Sharid, nee na jëlee na ci baayam ne yonentu dafa mas a war, togg ko mu war ca gannaawam. Ñuy dem ba mu yàgg, yonentu ne ko: waaw, hal maaka min shi'ri Umayyata Ibnu Abi Salt, ndax yaa ngi mokkal dara ci wayu kooku? Xultu, ma ne ko naam. Mu ne hiya, ay waxal ma dégg. Nee na fa anshattuhu baytan, ma saddal ko benn bayit, fa qaala, mu ne hiya, dolil. Su ma anshattuhu baytan, ma sadd beneen bayit, fa qaala hiya, dolil. Su ma anshattuhu mi'ata baytin, ma wayal ko 100 way ci wayu kooku. Fa qaal, yonent ne in kaada la yuslim, kii daal waxam ji ni mu amee solo, xaw naa nekk ab jullit, xaw tuut rek mu nekk ab jullit. Abbas Ibnu Mardas ñëw na ci kanam yonent sallallahu alayhi wasallam, sadd ay way, ba mu noppee yonentu may ko 100 gëlëm. Loolu mi ngi ci Saxiixu Muslim. Xasaan Ibnu Saabit al Ansaari, mu waykat yonentu loon bu mag, yonentu ko daan ñaanal ci wayam yi: allahumma ayyidhu bi ruuxil qudus. Xam nga wax de, daa mujj sax yonentu def loon ko benn minbar ci jàkk ja, mu di fa taxaw di défendre yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay wayam. Bu yéeféeri ŋàññee yonent bi, mu tontu leen. Waaw, loolu kon wax yonentu daal wax wakam xadis, bëri na xadis jaanaa ba dikkal nañu bi fadli ci ngëneel way an sayidin lam yantiq anil hawa wa qad tamasala bihi wa kaana yasmau, daana ko dégg fi laalaq ci géew min ashaabihi. Wa qad banaa, Tabax na al minbara, tabaxoon na minbar libni Saabit ñel Xasan Ibnu Saabit, Sëñ Tuubaa koy tudd Kaabun wa Xasaanu wal Busayri qad baraxu wa kulluhum shi'ru nuurun wa asraaru. Waaye wa fi matxihi jaawastu Kaaban wa Xasaana. Fa kaana nekkoon na yartaqi di yéeg fii ca minbar ba lil inshaadi ngir sadd. Waaw, nee nañ Xasaan ci jamono Sidna Omar am na bés mu ne ci jàkk ji di way, nit ñi wër ko di ko déglu. Omar fekk ko sib la muy def, bëgg koo génnee jàkk ja. Xasaan ne ko daanaa ko def ci kanam ku la gën, muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te daawul mu wax dara. Omar bàyyi ko. Wa qaala waxoon na libni ahtami, ñeel Ibnu Ahtam fii matxi ci taggam wa dammi ak ŋàññam li Zibriqaan, ñeel Zibriqaan al asmaq ki aju guddug doq, maqaalatan wax joo xam ne xatama ma ngi ko mottali woon bi xawli ca waxam ja inna min ash-shi'ri la xikmatan taqi. Waaw, day junj benn xissa boo xam ne nag da caa xaw a juum, da ko daa xaw a jaxase xissa bi. Waaw, maanaam Zibriqaan dafa ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog di póogaréwoo di wax ay ngëneelam ak i maamam, naan ana sayyidu bani tamim wal mutaau fihim wal muhabbabu ladayhim, maay sangu bani tamim, man la ñuy topp, man lañ bëgg. Amnauhum min azulmi wa axudu lahum xuquqahum, maa leen di fegal ku leen di tooñ, ku jël seen xaq maa koy nangu ji delloo. Ba noppi nag ne wa haada ya'lam, kii ma àndal nii muy Amr ibnul Ahtam xam na li may wax. Amr ibnul Ahtam ne waaw, li mu wax de dëgg la, innahu la shadidul aarida maaniun li jaanibihi mutaaun fi adnahi. Waaw, moom li mu wax lu am solo la. Waaye nag Zibraqaan xeeb daal li ko ngóor si seeral, maanaam li ko Amr ibnul Ahtam seeral da koo xeeb, ne amma innahu ya'lamu aksar min hada, li mu xam ci man ëpp na lii, walakin manaahu alxasad, kañaan rek tax mu seeral ma seer yu ndaw yi, waaye li mu xam ci man ëpp na lii. Fa qaala Amru, Amru ne ko waaw, ana axsuduka, ne ko fa wallahi innaka la laimul qaal xadiisul maal axmaqul walad mudayaun fil ashira. Waaw, ne ko yow sa nijaay ñu bon lañ, sa alal ji gan la ci yow, bi nga amee alal yàggut, say doom daanaka ay dof lañ, ku sànku nga. Ba noppi ne wallahi yaa rasulallah, kii la ma ko seetloon tagg ko mu xeeb ko ak li ma ko ŋàññee nii ñaar yëpp dëgg la, lépp lu ma wax ci moom rek dëgg la. Laqad sadaqtu fil ula wa ma kadabtu fi saaniya. Waaw, bu ma ko gërëmee mën naa koo waxal lu gën a rafet lu ma ko waxaloon, waaye bu ma ko meree it mën naa koo waxal lu gën a bon li ma ko wax, lépp a ngi fi. Yontu ne inna minal bayaani la sixran, inna minal bayaani la sixran. Gis nga xis bi nii la demee, fii way amu fi, fii way amu fi, ay wax la rek. Yontu daa wax ne inna minal bayaani la sixran, moom da koo jaawale ne inna min ash-shi'ri la xikmatan, te fii way amu fi. Inna min ash-shi'ri la xikmatan ci beneen munaasaba la ko yontu waxoon, fii la mu fi waxoon mooy inna minal bayaani la sixran. Nee na wa indama samia, ba mu déggee moom yontu sallallahu alayhi wasallam min qutaylatin ca Qutayla rasiya qatiliha, marsiyal kuñ rayam ka alladi mbokkam moom nga xam ne lam yu'taqi goreleefu ko, radda delloo na laha salabahu rekkitam. Waqat bakaa jooy na sallallahu alayhi wa sallam shafaqatan ngir ñëwante bi dam ay ci rongoñam al muntaliq ba aji boy. Waaw, Qutayla bintu Nadr ibn al Xaaris, waaw, ci yéeféer Quraysh la bokkoon, bokkoon ci ñu noonu yonent sallallahu alayhi wasallam. Xare Badar nag maanaam Nadr ibn al Xaaris la moo bokkoon ci yéeféer yi noonu yonent bi. Ci xare Badar lañ ko jàpp, bañ ko jàppee yonent ne nañ ko rey, ñu daal di koy rey. Xutayla nag mbokkam la daal di dégg loolu, mbokkam la, am ñu wax loolu, am ñu ne doomam la. Ba mu déggee ne jàpp nañ baayam wala magam ba rey nañ ko ci ndigalu yonent sallallahu alayhi wasallam, mu daal di koy marsiyal ci benn xasida. Bokk na lam ca wax: a muhammadun yaa xayra din i karimatin fi qawmiha wal faxlu faxlun mu'raqu maa kaana darraka law mananta. Waaw, boo ko xéewaloon ak njéggal baxal ko du la wàññi dara. Wa rubbama manna al fata wa huwa al mughidul muhniqu. Waaw, nee nañ ba yonent bi déggee way dafa ko daal di yërëm ba jooy, ne bu ma teeloon dégg way njëkk ñu di ko rey kon du ma ko rey, danaa ko baal. Lañ rekkee woon ci moom muy leen lañ jëlee woon ci moom ci alal mu jël ko delloo ko mbokk moom doon ko way. Waqat xabaa may na moom yonent sallallahu alayhi wasallam may na Kaaban Kaabu xadaata matxi yi ci suba taggam nga bi burdatin am bubu. Kaabu ab waykat loon naka jekk daan ŋàññi yonent bi ca màkk ba yonent bi neenal deet deretam ne gaañu ko gis na ko rey. Waaye def na ay pexe ba ñëw Madina, parce que ba yonent bi loolu xam na ne moom mënatul la raw, xajatul ci àdduna, fu mu jaar jullit ñi dañ ko jàpp dañ ko rey. Def na ay pexe làqu ba ñëw ne salaax ca biir jàkk ja fekk yonent bi xutba, mu daal di koy saddal xasida muy baanat suaadu.
Fa qalbi yawma matbulu mutayyamun Isra lam yuhda makbulu ba xasida ga jeex. Nee yonent dafa bég ba jël am mbubbam may ko ko. Waaw, nee nañ moo tax kon xasida ak baanat googu moom moo waroon tudd burda, ndax moo way yontu ba yontu may ko bi burdatin ci mbubu wa mi atin min ay noxi ak 100 naaga. Yontu ko may mbubu ak 100 gëlëm, daaw daal di koy baal nag. Waaw, nee nañ Kaab mbub moom yontu mayoon ko, yor na ko, yor na ko, jamono di dox ba yontu bi jógee fi ak xulafaawam yi jamonoy Muawiya ibn Abi Sufyaan. Muawiya bëgg jënd mbubb mi ci moom, fay ko ci 10,000 dërëm mu bañ, te 10,000 ca jamono jooju alal ju bare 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 lool. Waaye nag bi mu faatoo ay doomam taxul ñu am solo lool, mbub ma mujj seen loxo, Muawiya fay leen 20 dërëm dong ñu jaay ko mbub ma. Waaw, mbub mooma xulafaawu Bani Umayya ñoo ko yoroon, buur bu ñëw yor ko, bu fi jógee ka ko doon doonaale mbub ma. Ba ci fitnatu Tataar, muy ay xeex bu méttiwoon jullit ñi, ci lañ doon door a ñàkkee mbub moom, xamatuñ fu mu mujj. Kon waqat xabaa mayoon na moom sallam kaaban kaabu xadaata mat xii ca suba ak taggam ga bi burdatin ci mbubu wa miatin min ay noqi ak 100 naaga. Wa bashara bégal na aljaadiya aljaadi wabna saabit ak Xasaan Ibnu Saabit bi jannatin, ñooñu yonentu bégal na leen aljanna jazaa shi'rin ci fayu way unsuqi way aji taaru. Aljaadi way na yonentu ba mu bégal ko aljana mook Xasaan Ibnu Saabit. An naabiqatul jaadi dafa saddoon benn xasida boo xam ne ab raay la tagg ci yonentu bi, di wax ba naan balax na samaa majduna wa sanaawuna, ne ñun fi ñu nekkoon ci keddo muy jaahiliya gi ak bi ñu yonentu indilee lislaam fi ñu yegg tey dafa mel ni kawe nañ ba yegg asamaan. Balax naa jot nañ asamaa majduna wa sanaawuna, suñ tedd nga ak suñ yëkkati ko daal yegg nañ asamaan, te sax ñi ngi yaakaar lu gën a kawe asamaan. Wa inna la narju fawqa dhalika mazhara. Ba mu waxee loolu yonent dégg ne waaw ilaa ayna, lu gën a kawe asamaan moom mooy lan, fu ngeen jëmati yaa aba layla? Mu ne ko ilal jannati yaa rasulallah, aljana moo gën a kawe asamaan, moom lañu yaakaar. Fa qaal yonent ne ko naam insha allah da ngeen dem aljana. Xasaan Ibnu Saabit bim Abu Sufyaan moo ŋàññoon yonent sallallahu alayhi wasallam boobu tuubagul. Xasaan daal di koy tontul yonent bi ci benn hamziya ne ko hajawta Muhammadan wa ajabtu anhu wa inda Allahi fi daaka al jazaau. Ne na ko ŋàññi nga Muhammad, maa ngi nii di ko tontul te Yàlla dana ma ci fay. Ba ko yonent déggee ne ko jazaa'ukal janna yaa Xasaan, sa fay mooy aljana. Kon wa bashara al jaadiya wabna saabitin bi jannatin jazaa sha'rin unsuqi ba aji taaru. Kam xaamilin bëri na aji giim ku tekkiwul dara ku kenn xamul, ñu way ko rek mu daal di yëkkati ko, aha, daal di foor bokk ci kilifa yi. Ne sama yëkkati ko na bii ak moom ilal xolaa jëm ca kaweya baytu madixin baytab tagg min baliixin tukkee ci am aji xam balaaxa daliqi kay aji ñaw aw làmmiñ. Mu jox la ci misaal mislu banil anfi, kem banul anfi ci lañ bokk, wa mislu harimin ak Harim Ibnu Sinaan ma Zuhayr di way, wa kalladi ak ni ka nga xam ne yu'rafu def na ko xam bil muxalliq ci al muxalliq. Waaw, banul anfi mooy anfu naaqa ak giir lañ koo xam ne dañ leen dàkkantele anfu naaqa, bakkanu gëlëm. Mu nekkoon aw ŋàññ ñu sib tur wi lool, ñu leen koy ñaawale. Bés xutay a benn waykat la moo leen tagga ne qawmun humul anfu wal aznaabu xayruhumu wa man yusawi bi anfi naaqati danaba. Ne nit ñoo xam ne bu dee ñoom ñooy bakkan, ku dul ñoom rek geen nga, ana kan moo yemele bakkan ak geen? Léegi tur wi nag nekk tur wu cher ci ñoom, léegi ñu di ko ndamoo. Gannaaw ba mu nekkee gàcc ñu leen ko ñaawalee, daa mujj nekk ndam. Kon way moo leen yëkkati, ñu ngi noonu muy banul anfi googu. Ñaareel bi mooy Zuhayru. Zuhayru moom la borom Burda waxoon lam walam urid zahrata dunya allati iqtatafat yada Zuhayrin bima asna ala harami. Zuhayru benn waykat la woon bu siiw, mi ngi ci shu'araa'ul jaahiliya, diwaanam mooy ñetteelu diwaan ba gannaaw Imrul Qays ak Naabiqa. Da daan tagg Harim nag tagg yu baree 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 bare. Waaw, nee da ko daan tagg Harim di ko may alal, di ko may ba mujj gi mu am kersa ndax liñ koy may ëpp na. Ne daal léegi kii dootuma ko tagg ndax fu ma ko taggee mu may ma alal, dootuma ko sax nuyu, bu ma ko nuyoo mu may ma alal. Waaw, nga xam ne Zuhayru yeggoon na bu rombee mbooloo moo xam ne Harim dajaa nekk, danaa leen booba im sabaaxan lañ daan nuyoo, danaa leen imu sabaaxan xayra Harim, ngir xam na ne bu ne imu sabaaxan yem ci rek Harim yëkkati alal may ko. Ca lu mu baax la. Ko danaan romb mbooloo nuyu leen ne leen imu sabaaxan xayra Harim, ne leen nag wa xayrukum istasnaytu, ki ma seete nag mooy ki gën ci yéen. Waaw, qad jaala al mubtaxuuna al xayra fi harimin wasailuuna ila abwaabi turuqa. Am na benn adib bañ ko laajee ban bayit moo gën a mën a tagge mboolem bayit arab yi way, ban bayit moo ci gën a yéeme ci tagg, ne moom xamul bayit bu féetee kaw bi qad jaala al mubtaxuuna al xayra fi harimin wasailuuna ila abwaabihi turuqa.
In talqa yawman ala illatihi hariman talqa samaxata minhu wan nada xuluqa. Ak bayitam ba mu noonu waxee ka annaka tu'tihi alladi anta saa'ilu, boo ko jubee day bég ba mel ni li nga koy laaj da nga ko koy jox. Muxalliq tamit benn waaye bu néewoon alal la ñàkk, te amoon ay doom yu jigéen ñoo xam dañoo lamb, kenn dencu leen ngir seen baay daa ñàkk. Ahsha benn waykat moo fa romb doon dem Ukaas. Ukaas am marché la woon ca jaahiliya, waykat yi daan fi dajee at mu ne di tagganteeka xasante. Ba mu fa rombee moom Ahsha, Muxalliq daal di koy berndeel. Waaw, parce que nee Muxalliq boobu genn gëlëm gu jigéen la am, waaye mu rey gëlëm ga, dem wuti sàngara ñoo jox ko sàngara soo xam da koo leb. Waaw, léegi nag Muxalliq ba mu demee Ukaas sadd fa xasida di ca tagg Muxalliq moomu: la amri laqad laaxat uyunun kasiratun ila dawi naarin fi yafaain tuxarraqu tushabu li maqrurina yastaliyaaniha wa baata ala naari nada wal muxallaqu. Ba mu ko taggee rek ñëpp di laaj waaw kan mooy Muxallaq, nit ñi doon ko jéem a xam, kilifa yëpp di jokkoo moom, mu mujj bokk ci kilifa yi, mujj woomal am alal ju bari, doomam yëpp daal di sëy, doomam yi lamboon yëpp. Kooku xasida googu mu bàyyee ko ci waykat boobu di Ahsha moo ko yëkkati. Mu ne waaye nag safaan bi wakam lu bëree bëri, wakam lu bëree bëri tawkiit lafzi xatta sippi na alxijaa ŋàññi min maajidin aji tagg di rutbatin kay borom daraja xaxsa gu të wa qadrin tey borom kem samixi bu yëkkati ko. Ku kawe woon daraja yëkkati ko lool, ñu ŋàññi ko mu sippeeku tekkeetul dara. Misla Rabi kem Rabi wa banil Ajlaan ak banil Ajlaan ma bani Numayrin ànd ak bani Numayr jamaraatil xaraq ña nga xam ne ñooy xali lakk, ñooy xali lakk. Ñooñu ay xasida yu xaw gudd la, waaye bu dee Numayr moom waykat bi leen waxoon ne Jarir moo leen ŋàññoo ne leen fa xudda tarfa innaka min Numayrin fala kaaban balagta wala kilaaba. Waaw, ba booba seen askan wu foorloon, kuñ laaj foo bokk rek mu ne ana Numayriyun, ku jóg Numayru laa. Waaw, di poogare woo ba leen Jarir ŋàññee rek ne leen ne wax benn waaye ne ko fa xudda tarfa, gëmmal dammal say bët, innaka min Numayrin, yow ci waa Numayru dong nga bokk, fala balagta kaaban wala kilaaba, fala kaaban balagta wala kilaaba. Dañoo mujj Numayru nekk aw xas ci ñoom ba koo ci laaj askan woo bokk sax dootul nangoo wax Numayru googu. Naka noonu ñii mu tudd ña muy Bani Ajlaan ak yoom. Mu ne loolu nekkul bu nekk doon li shi'r ñeel way fadlun ngëneel ànd man fa ka nga xam ne ma daa wéy na way bu amutoon ngëneel ca way jiitu ya lam yu'allaq defu ko takk alal kaabati. Kon li ñu tuddee al muallaqaat du am. Muallaqaatu sab juróom-ñaari xasit la yoo xam ne arab dañ ko tànnoon ne mooy xasit yi gën a yéeme takk ko ci kaaba ga. Nee dañ ko bindoon ak wurus dem wekk ko ci kaaba ga, ñu tuddee ko al muallaqaat as sab. Am na ñooy déedéet turu muallaqaat yi maanaam xasit la yoo xam dañoo siiw, nit ñi daan ko mokkal di ko mokkal la seen doom bam aju ci xol yi, aju gi mu aju ci xol yi ba ñu bëri mokkal ko, moo tax ñu tuddee ko al muallaqaat. Am nañu wax loolu. Law lam yakun bu nekk doon fii ci way bayaanu aayatin biral aaya maa fusira deeful firi masailu ibnil azraqi, masalay ibnul azraq. Ibnul azraq ci alxawaarij la bokkoon, ñoo xam ne ay kuréel yu gënoon topp lañ. Dafa amoon ay téeméer ay laaj, 100 laaj la ñu woon ne yóbbu ko ci Ibnu Abbas radiallahu anhu di ko laaj baat yi lu ñuy firi. Bu ne Ibnu Abbas baat bi lu ñuy firi, Ibnu Abbas ne ko nangam lay firi, mu ne ko ndax arab yi mas nañoo jëfandikoo baat bi ci way. Ibnu Abbas tareel ko benn bayit boo xam ne benn waykat waxoon na ko ba 100 laaj a jeex. Kon loolu bokk na ci ngëneeli way. Waaw, lu tax yonent daawul way nag? Mu ne maa huwa déet way illaa kal kitaaba, ndare mel ni mbind. Yonent daawul way waaye daawul bind. Kon ku bëgg ayibal way ngir yonent daawul way rek ayibalal bind boole ca, ndax yonent daawul bind. Waaw, kon way ak bind ñooyam, bu ci ne am nga ngëneel. Wa maa fadluhumaa déet seen ngëneel ñoom ñaar illaa ka shamsil ufuqi, ndare daa mel ni jant bu gox, seen ngëneel daa leer ba mel ni jant bi. Wa innama nuzziha naka sell leer na annabi anhuma walis way ak bind ndir ndax mu'jizaab alquran, parce que yonent bu doon jàngkat ñu ne xëy na xelama rëy rek wala xam-xamama bëri moo tax muy téere bi, waaye comme ummi yu la mënta way mënta bind, loolu day gën a dëgëral mu'jizaab alquran. Li yudraka ngir joteef al ijaazu lottal ga bi taxaquqi ci dëgër, comme ni nga alquran waxee, bu fekkoon da ngay bind idan lartaabal mubtiluun. Fahim na nga gëlëm soppal ba gëlëm bi ci way, fa innahu la shakk amul benn sikki sàkk ne unwaanul xijaa mooy adresse xel, wal fadli ak ngëneel, wa taxalluqi ak ñaw, wa taxalluqi ak ñaw. Waxoo moom way iksirun la wa tadbirun li ma ñel ko xam ne raama sàkku na istiyaada waraqin rëbbu kayit bi waraqin ci kayit.
Istiyaadu waraxin bi warax mooy li ñuy wax tabdil yi gaa ñi def di bëgg a wecci ba jël kayit defar ko xaalis. Mbell yi ñuy jëfandikoo nag ngir def loola, ngir defar faux billet, iksir ak tadbir dajaa bokk. Nga xam ne mbell yu am solo lañ, boo ko amee da ngay mën a defar loolu. Waaw, li way nag noonu la mel. Min xayri taqtirin, ci lu taqtir, wa tasxiidin wa takliisin wa tartibin wa qadli zibaq. Nee na boo amee iksir ak tadbir mën ngaa def la ngay bëgg a def te soxlawoo yeneen yi muy bëgg a tudd nii. Fii nag la door a indee moom wa in takun minhu xaqima fikratin faxna bi jamci chamlihi l muftariqi. Bayit bi weesoon nañ ko. Waaw, te fii la gën a dëppooyee, da nga koy indiwaat fii. Wa in takun, dem da ngaa nekk aqima fikratin, di aji jaasir xalaat, minhu ci way, bu fekkee yow mënoo way, faxna na nga sonnee bi jamci chamlihi, ca dajale mbooloo ma, al muftariqi bay aji tàqali ko. Wakun nekkal raawiyatan di aji nettali lahu ñeel way, nekkal ab raawiya kuy solo ay way, kal asmaa yi ba mel ni asmaa yi. Ku dëgguwul nag nga xam ne day jël way kii di ko askane kaneen, wala muy sàcc way jàmbur di ko askane boppam, kooku moom nekk ab jaayil bañ a xam dara sax moo tane woon. Wal jaxlu réer awlaa moo gën a yey billadi ci ka nga xam ne lam yasduqi dëgguwul, lam yasduqi dëgguwul. Baax na fa. Mu ne waxasil na nga amal al ilma xam-xam, na nga jàng ngir am xam-xam. Wa zinhu na nga taaral xam-xam bi tuqaa ci ragal Yàlla. Wa saairal awqaati mboolem waxtu ya istaariqi na nga ko labal fii ci xam-xam. Wal yakun na nekk xalbuka sa xol afraxa di gën a feex lahu ñeel xam-xam min xajjaami saabaata ci nàmpatal kanub saabaat. Waman ak xolub koo xam ne lam yaxshaqi sopput, ku soppul dara nee nañ ab xolam day feex, dara du ca ne. Waaw, maanaam sa xol daal nañ ci génnee yitte yëpp, feexal ko ba mu gën a feex xajjaamu saabaat. Benn nàmpatalkat la woon boo xam ne métier mooy nàmpatal, waaye daa métier mi daa lamboon nag, daana toog semaine kenn du ñëw. Yaayam yërëm ko, bañ nit ñi ayibal ko ne ma métier mi dafa lambu, tax jamono ju ne rek yaayam ñëw ngir mu di ko nàmpatal, di ko nàmpatal ba deretam jeex. Mu nàmpatal day dindi deret ji ci nit ki, mu topp yaayam di ko nàmpatal ba deret ja jeex ci moom, mu daal di faatu. Waaw, léegi ñu naan ñu joxe ci misaal ay léeb afraxu min xajjaami saabaat. Naka noonu wax xolub ku soppul, koo xam ne dafa sopp mbir ba mënu koo ñàkk, kooku xolam am na lu soxla su ko doy, waaye ku mucc ci loolu nag ab xolam day feex. Waykat bi nee na laa yacrifu shawqa illa man yukaabiduhu wala sababata illa man yuaaniha. Kuy jànkuwante ak cofeel rek moo xam ak sopp, loolu la bëgg a wax. Wala takun bul nekk min xawmi Muusa, bul ñàkk solo, bul bon ba mel ni nit yi Muusa ña, muy banu Israil nga xam ne Yàlla leen joxoon al mannu wa salwa, ñu ne ñoom yokkat nañ Muusa lan nasbir ala taamin waaxid, daal na ñaanal ñu Yàlla mu saxal ñu ay ñebbeeg yooyu kenn xamul yooyu. Fad'u lana rabbaka yuxrij lana mimma tumbitul ardu min baqliha wa qissaiha wa fuumiha wa adasiha wa basaliha. Kon ñoom Yàlla jox na leen lu rëy, ñu bëgg koo wecceeg lu suufe. Bul mel ni ñooñ. Waaw, bàkkaar bañ defoon Yàlla bëgg leen a jégal, bëgg ñu tuub, ne leen bu ngeen demee ne leen xetta, Yàlla ñu ngi sipp suñuy bàkkaar, seenu caay-caay tax ñu dem ne Yàlla xinta, may ñu peppam xinta. Wala takun bul nekk min qawmi Muusa, wastabir na ngay muñ li kaddihi ñeel coonab xam-xam. Xam-xam nag yombul, ku la ko bëgg a yombalal rek moo la ko xañ. Waaw, la borom daalee waxoon rek, wa mara wa madaqi sabrin lil xawaaya musqidi min baadi nazi ruuxi fi istitaa'ihi. Boo koy sàkku sax ruuxu dana xaw a génn. Wastabir na nga muñ li kaddihi ñeel coonam, wa taliq na nga fase lil malaali ñeel yokkat. Wa xussa na nga jagleel ilmal fiq yi. Xam-xam bëri na, kenn mënta xam lépp, waaye yow na nga xam fiq, na nga jagleel ilmul fiq yi bi darsi ci jàng. Yonentu nee na man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Yàlla kum namal jàmm rek dalay def ngay ab faqih, da ngay jàng xam fiq. Wa xussa ilmal fiqhi bi darsi. Wa kun na nga nekk ka laysi ba mel ni laysi, aw ka ashabin wala nga mel ni ashab, wal utaqi wala nga mel ni al utaqi. Utaqi mooy ibnul qasim. Borom xam-xam yu mag yooyu na nga mel ni ñoom ci fiq. Naka noonu xadis na nga ko jàng. Wa fil xadisi nabawi, xadis yonent sallallahu alayhi wasallam, in lam takun boo ci nekkul misal Buxaari yi, boo ci mënta yegg fa Buxaari yi yeggoon te yegg ca Buxaari yi nag yombut, fakku nekkal kal Bayhaqi, melal ni Bayhaqi. Fal ilmu xam-xam lahu ñeel na ko fadlun ngëneel fi dunya wa fil uxra. Fa bashir na nga bégal xisbahu kuréelub xam-xam.
Mu ñaanal leen ne wuqi Yàlla na fegaleef ko moom kuréelu xam-xam charan aw xay. Alxuraan ne yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Xel mu baax. Beneen aaya ba shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Yàlla ba mu tuddee boppam teg ci malaaka yi ñettalee ulul ilmi, loolu rek doy na xam-xam ngëneel. Xam nga wax yoon nee na man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu tariqan ila al janna. Wax na na nga sonne bi qawli shi'ri, di way wax way fa shi'ru way kamaalul mat la lil fata ñeel camsa in lam yartaziq ndeem sàkkuwul wërsëg bii coom. Bu dee wayam deful ko ngànnaay di ci wutee alal, di ca tagg ngir bëgg alal, di ci ŋañ ŋañ ay nit comme ni ko waykat yu bari defee. Ko kan la nee na wa shi'ru way lil majdi ñeel tedd nga, way ci tedd nga nu mu demee tedd nga mooy nijaadu sayfi yi, mooy mbarum jaasim ja. Waaw, way mooy mbarum jaasi tedd nga. Wa nu mu demee lil ulaa ñeel kawe ya kal xeq di daa mel ni caq fawqal unuq ci kaw doq. Ah, caq buñ takk ci doq na muy taaroo noonu la xam-xam di taaralee nit ku way di taaralee aji kawe. Ne ko kon fa qulhu na nga ko wax. Waaw, na ngay wax way waaye xayra muksirin doo aji baril minhu bu ci ëppal jël sa waxtu yëpp foo toll di way, loolu ay caaxaan la, amul njariñ, am na lu ko ëpp solo. Wala taxba bul faale bi qawli jaahilin ci waxi aji réer aw axmaqi wala waxi aji dof, ndax maa aabahu ayibalut way illaa ayiyun ndare aji lottu mufhamun ku ñu wedemal. Nee na way ku lottu ku ca wedem koo xam ne lam yastanchiq sàkkuwuta foon li arfi yi ñeel xetam azaki yi gay aji bonni, ku xamut li way def saf xamut lu muy xeeñ rek moo koy ayibal, waaye ku ko xam doo ko ayibal. Nee na wa in takun ndeem dangaa nekk aqima fikratin di aji jaasir xalaat. Fikrun aqim mooy xalaat boo xam lu mu xalaat xalaat du àgg ci benn natiija, xalaatam mënta jur dara, dafa jaasir. Bu fekkee yow mënoo way, am na ñu ko Yàlla bindee, am ñu jàng ba am xam-xam lool, xam lu ne waaye duñ mën a way. Fax na na nga sonnee li jam'i shamlihi ñeel dajale mbooloo ma al muftariqi bay aji tàqali ko, na nga dajale way waykat yi. Nga door wax ne maa aabahu illa ayiyun mufhamun li arfihi dhaki lam yastanchiqi. Mu ne kam xaajatin bëri na xaajo yassara xaajo jàppandal na ko. Wa kam lu bëri bëri xadaa at na bi fakki aanin ci xob bi kuñ jàpp wa asirin ak kuñ jàpp muusaqi kuñ yeew. Bëri na kuy wuti dara mu jafe waye ko yombal ba mu jot ca. Bëri na kuñ jàppoon yeew ab waykat ñëw way ñu bàyyi ko. Wa kam adibin bëri na borom xam-xamu adab aada kook dellu na ka nat fi mel ni nat fi xenan ci koomal. Wakaana te nekkoon na afqara di gën a ñàkk minal mudallaq. Bëri na ab adib ñàkkoon ba mel ni mudallaq wala mu gën koo ñàkk, daa mujj womal ba mel ni natfu ngir way, ngir way. Xel mu baax de. Waaw, kon asir mooy kuñ jàpp, asir mooy kuñ jàpp, muusaq nag mooy kuñ jàpp yeew ko. Loolu moo leen teqale. Alxuraan wax fa shuddu alwisaaq, di yeew leen yeew yu dëgër. Waaw, nat fu nag tur wi dëgg-dëgg natif la war a doon, waaye loolu waaye tax mu ne nat fu rek sukkoon ko noonu. Ne benn waaye doon bokk ci banu yar boo nekkoon ko woomal. Muzallaq tamit moom benn waay la boo xam ne faqir loon, dafa ñàkkoon lool. Arab yi dañ ci joxe ay misaal, aflasu minal muzallaq wa min Abil muzallaq, ndax waa ji ne daa ñàkkoon baayam ab faqir loon, maamam ay maamam ñëpp ay fuqaraaw lañu woon, ñoon aflatu minal muzallaq wa min Abil muzallaq. Mu ne wakam xadiisin bëri na xadiis jaa ana bab dikkal nañu bi fadli yi di wax ci ngëneel woy an sayidin tukkee ci sang ba nga xam ne lam yantiq anil hawa, lu mu wax rek Yàlla ko waxloo, waaye lam yantiq du tudd mukk anil hawa, teg ko ci bànneexu bakkanam. Alxuraan ko dàqal wa maa yantiqu anil hawa in huwa déet ay waxam illa waxyun yuuxa. Waqad tamassala misaal lu na bihi, yonentu daawul way, waaye léeg-léeg mbir xaw xelam dem ci benn way bu waykat waxoon, mu jëfandikoo la waykat ba waxoon, am ca nañ najaax. Loolu mooy tamassul. Wa kaana nekkoon na yasmau di ko dégg fil xalaqi ca géew ya min ashaabi yi ca saxaabam ya. Waaw, yonentu daana digal kenn ci saxaabam yi mel na xansaaw wala yu mel noonu, ñu di ko saddal ay way muy dégg. Daana dégg ay way ci saxaabaam yi. Xel mu baax de. Waaw, am na xisa bu mu nettali fii ku ñuy wax Amr Ibnu Sharid, nee na jëlee na ci baayam ne yonentu dafa mas a war Togg ko mu war ca gannaawam. Ñuy dem ba mu yàgg yonent ne ko waaw, hal maaka min shi'ri Umayyata Ibnu Abi Salt, ndax yaa ngi mokkal dara ci wayu kooku? Xultu, ma ne ko naam. Mu ne hiya, ayo waxal ma dégg. Nee na fa anshattuhu baytan, ma saddal ko benn bayit, fa qaala, mu ne hiya, dolil. Su ma anshattuhu baytan, ma sadd beneen bayit, fa qaala hiya, dolil. Su ma anshattuhu mi'ata baytin, ma wayal ko 100 way ci wayu kooku. Fa qaal, yonent ne in kaada la yuslim, kii daal waxam ji ni mu amee solo, xaw naa nekk ab jullit, xaw tuut rek mu nekk ab jullit. Abbas Ibnu Mardas ñëw na ci kanam yonent sallallahu alayhi wasallam, sadd ay way, ba mu noppee yonent may ko 100 gëlëm. Loolu mi ngi ci Saxiixu Muslim. Xasaan Ibnu Saabit al Ansaari mu waykat yonent loon bu mag, yonent ko daan ñaanal ci wayam yi: allahumma ayyidhu bi ruuxil qudus. Xam nga wax de, daa mujj sax yonent def loon ko benn minbar ci jàkk ja, mu di fa taxaw di défendre yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay wayam. Bu yéeféeri ŋàññee yonent bi mu tontu leen. Waaw, loolu kon wax yonentu daal wax wakam xadis bëri na xadis jaanaa ba dikkal nañu bi fatli ci ngëneel way an sayidin lam yantiq anil hawa wa qad tamasala bihi wa kaana yasmau, daana ko dégg fi laalaq ci géew min ashaabihi. Wa qad banaa, tabax na al minbara, tabaxoon na minbar libni Saabit ñel Xasan Ibnu Saabit, suñ tubaab koy tudd Kaabun wa Xasaanu wal Busayri qad barau wa kulluhum shi'ru nuurun wa asraaru. Fi waaye wa fi matxihi jaawastu Kaaban wa Xasaana. Fa kaana nekkoon na yartaqi di yéeg fii ca minbar ba lil inshaadi ngir sadd. Waaw, nee nañ Xasaan ci jamono Sidna Omar am na bés mu ne ci jàkk ji di way, nit ñi wër ko di ko déglu. Omar fekk ko sib la muy def, bëgg koo génnee jàkk ja. Xasaan ne ko daanaa ko def ci kanam ku la gën, muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te daawul mu wax dara. Omar bàyyi ko. Wa qaala, waxoon na libni Ahtami, ñeel Ibnu Ahtam fii matxi ci taggam wa dammi ak ŋàññam li Zibriqaan, ñeel Zibriqaan al asmaq ki aju guddug doq, maqaalatan wax joo xam ne xatama ma ngi ko mottali woon bi xawli ca waxam ja inna min ash-shi'ri la xikmatan taqi. Waaw, day junj benn xissa boo xam ne nag da caa xaw a juum, da ko daa xaw a jaxase xissa bi. Waaw, maanaam Zibriqaan dafa ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, toog di poogarewu, di wax ay ngëneelam ak i maamam, naan ana sayyidu bani tamim wal mutaau fihim wal muhabbabu ladayhim, maay sangu bani tamim, man la ñuy topp, man lañ bëgg. Amnauhum min azulmi wa axudu lahum xuquqahum, maa leen di fegal ku leen di tooñ, ku jël seen xaq maa koy nangu ji delloo. Ba noppi nag ne wa haada ya'lam, kii ma àndal nii muy Amr ibnul Ahtam xam na li may wax. Amr ibnul Ahtam ne waaw, li mu wax de dëgg la, innahu la shadidul aarida maaniun li jaanibihi mutaaun fi adnahi. Waaw, moom li mu wax lu am solo la, waaye nag Zibraqaan xeeb daal li ko ngóor si seeral, maanaam li ko Amr ibnul Ahtam seeral da koo xeeb, ne amma innahu ya'lamu aksar min hada, li mu xam ci man ëpp na lii, walakin manaahu alxasad, kañaan rek tax mu seeral ma seer yu ndaw yi, waaye li mu xam ci man ëpp na lii. Fa qaala Amru, Amru ne ko waaw, ana axsuduka, ne ko fa wallahi innaka la laimul qaal xadiisul maal axmaqul walad mudayaun fil ashira. Waaw, ne ko yow sa nijaay ñu bon lañ, sa alal ji gan la ci yow, bi nga amee alal yàggut, say doom daanaka ay dof lañ, ku sànku nga. Ba noppi ne wallahi yaa rasulallah, kii la ma ko seetloon tagg ko mu xeeb ko ak li ma ko ŋàññee nii, ñaar yëpp dëgg la, lépp lu ma wax ci moom rek dëgg la. Laqad sadaqtu fil ula wa ma kadabtu fi saaniya. Waaw, bu ma ko gërëmee mën naa koo waxal lu gën a rafet lu ma ko waxaloon, waaye bu ma ko meree it mën naa koo waxal lu gën a bon li ma ko wax, lépp a ngi fi. Yonent ne inna minal bayaani la sixran, inna minal bayaani la sixran. Gis nga xis bi nii la demee, fii way amu fi, fii way amu fi, ay wax la rek. Yonent daa wax ne inna minal bayaani la sixran, moom da koo jaawale ne inna mina shi'ri la xikmatan, te fii way amu fi. Inna mina shi'ri la xikmatan ci beneen munaasaba la ko yonent waxoon, fii la mu fi waxoon mooy inna minal bayaani la sixran. Nee na wa indama samia, ba mu déggee moom yonent sallallahu alayhi wasallam min Qutaylatin ca Qutayla rasiya qatiliha, marsiyal kuñ rayam ka alladi mbokkam moom nga xam ne lam yu'taqi goreleefu ko, radda delloo na laha salabahu rekkitam. Waqat baka jooy na sallallahu alayhi wa sallam shafaqatan ngir ñëwante bi dam ay ci rongoñam al muntaliq ba aji boy. Waaw, Qutayla bintu Nadr ibn al Xaaris, waaw, ci yéeféer Quraysh la bokkoon, bokkoon ci ñu noonu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Xare Badar nag, maanaam Nadr ibn al Xaaris moo bokkoon ci yéeféer yi noonu yonent bi. Ci xare Badar lañ ko jàpp. Bañ ko jàppee yonent ne nañ ko rey, ñu daal di koy rey. Qutayla nag mbokkam la, Daal di dégg loolu, mbokkam la, am ñu wax loolu, am ñu ne doomam la. Ba mu déggee ne jàpp nañ baayam wala magam ba ray nañ ko ci ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu daal di koy marsiyal ci benn xasida. Bokk na lam ca wax: a muhammadun yaa xayra din i karimatin fi qawmiha wal faxlu faxlun muxraqu maa kaana darraka law mananta. Waaw, boo ko xéewaloon ak njéggal baxal ko du la wàññi dara. Wa rubbama manna al fata wa huwa al mughidul muxniqu. Waaw, nee nañ ba Yonent bi déggee way daf ko daal di yërëm ba jooy, ne bu ma teeloon dégg way njëkk ñu di ko rey kon du ma ko rey, danaa ko baal. Lañ rekkee woon ci moom muy lañ jëlee woon ci moom ci alal, mu jël ko delloo ko mbokk moom doon ko way. Waqat xabaa may na moom Yonent sallallahu alayhi wasallam may na Kaaban Kaabu xadaata matxi ci suba taggam nga bi burdatin am mbubu. Kaabu ab waykat loon naka jekk daan ŋàññi Yonent bi ca Màkk, ba Yonent bi neenal deet deretam ne gaañu ko gis na ko rey. Waaye def na ay pexe ba ñëw Madina, parce que ba Yonent bi waxee loolu xam na ne moom mënatul la raw, xajatul ci àdduna, fu mu jaar jullit ñi dañ ko jàpp dañ ko rey. Def na ay pexe làqu ba ñëw ne salaax ca biir jàkk ja fekk Yonent bi xutba, mu daal di koy saddal xasida ga muy baanat suaadu fa qalbi yawma matbulu mutayyamun isra lam yuhda makbulu, ba xasida ga jeex. Ne Yonent bi dafa bég ba jël am mbubbam may ko ko. Waaw, nee nañ moo tax kon xasida ak baanat googu moom moo waroon tudd burda, ndax moo way Yonent ba Yonent may ko bi burdatin ci mbubu wa mi atin min ay nuqi ak 100 naaga. Yonent ko may mbubu ak 100 gëlëm, daaw daal di koy baal nag. Waaw, nee nañ Kaab mbub moom Yonentu mayoon ko, yor na ko, yor na ko, jamono di dox ba Yonent bi jógee fi ak xulafaawam yi ci jamonoy Muawiya ibn Abi Sufyaan. Muawiya bëgg jënd mbubb mi ci moom, fay ko ci 10,000 dërëm mu bañ, te 10,000 ca jamono jooju alal ju bare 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 lool. Waaye nag bi mu faatoo ay doomam taxul ñu am solo lool, mbub ma mujj seen loxo, Muawiya fay leen 20 dërëm dong ñu jaay ko mbub ma. Waaw, mbub mooma xulafaawu Bani Umayya ñoo ko yoroon, buur bu ñëw yor ko, bu fi jógee ka ko doon doonaale mbub ma. Ba ci fitnatu Tataar muy ay xeex bu méttiwoon jullit ñi, ci lañ doon door a ñàkkee mbub moom, xamatuñ fu mu mujj. Kon waqat xabaa mayoon na moom sallam Kaaban Kaabu xadaata matxi ci suba ak taggam ga bi burdatin ci mbubu wa miatin min ay nuqi ak 100 naaga. Wa bashara bégal na aljaadiya aljaadi wabna Saabit ak Xasaan Ibnu Saabit bi jannatin, ñooñu Yonentu bégal na leen aljanna jazaa shi'rin ci fayu way unsuqi way aji taaru. Aljaadi way na Yonentu ba mu bégal ko aljana mook Xasaan Ibnu Saabit. An naabiqatul jaadi dafa saddoon benn xasida boo xam ne ab raay la tagg ci Yonentu bi, di wax ba naan balaxna samaa majduna wa sanaawuna, ne ñun fi ñu nekkoon ci keddo muy jaahiliya gi ak bi ñu Yonentu indilee lislaam fi ñu yegg tey dafa mel ni kawe nañ ba yegg asamaan. Balax naa jot nañ asamaa majduna wa sanaawuna, suñ tedd nga ak suñ yëkkati ko daal yegg nañ asamaan, te sax ñi ngi yaakaar lu gën a kawe asamaan. Wa inna la narju fawqa dhalika mazhara. Ba mu waxee loolu Yonent dégg ko ne waaw ilaa ayna, lu gën a kawe asamaan moom mooy lan, fu ngeen jëmati yaa aba layla? Mu ne ko ilal jannati yaa rasulallah, aljana moo gën a kawe asamaan, moom lañu yaakaar. Fa qaal Yonent ne ko naam insha allah da ngeen dem aljana. Xasaan Ibnu Saabit bim Abu Sufyaan moo ŋàññoon Yonent sallallahu alayhi wasallam boobu tuubagul. Xasaan daal di koy tontul Yonent bi ci benn hamziya ne ko hajawta Muhammadan wa ajabtu anhu wa inda Allahi fi daaka al jazaau. Ne na ko ŋàññi nga Muhammad, maa ngi nii di ko tontul te Yàlla dana ma ci fay. Ba ko Yonent déggee ne ko jazaa'ukal janna yaa Xasaan, sa fay mooy aljana. Kon wa bashara al jaadiya wabna saabitin bi jannatin jazaa shi'rin unsuqi ba aji taaru. Kam xaamilin bëri na aji giim ku tekkiwul dara ku kenn xamul, ñu way ko rek mu daal di yëkkati ko, aha, daal di foor bokk ci kilifa yi. Sama yëkkati ko na bii ak moom ilal xolaa jëm ca kaweya baytu madixin baytab tagg min baliixin tukkee ci am aji xam balaaxa daliqi kay aji ñëw aw làmmiñ. Mu jox la ci misaal mislu banil anfi, kem banul anfi ci lañ bokk, wa mislu harimin ak Harim Ibnu Sinaan ma Zuhayr di way, wa kalladi ak ni ka nga xam ne yu'rafu def na ko xam bil muxalliq ci al muxalliq. Waaw, banul anfi mooy anfu naaqa ak giir lañ koo xam ne dañ leen dàkkantele anfu naaqa, bakkanu gëlëm. Mu nekkoon aw ŋàññ ñu sib tur wi lool, ñu leen koy ñaawale. Bés xutay a benn waykat la moo leen tagga ne qawmun humul anfu wal aznaabu xayruhumu wa man yusawi bi anfi naaqati danaba. Ne nit ñoo xam ne bu dee ñoom ñooy bakkan, ku dul ñoom rek geen nga, ana kan moo yemele bakkan ak geen? Léegi tur wi nag nekk tur wu cher ci ñoom, léegi ñu di ko ndamoo. Gannaaw ba mu nekkee gàcc ñu leen ko ñaawalee, daa mujj nekk ndam. Kon way moo leen yëkkati, ñu ngi noonu muy banul anfi googu. Ñaareel bi mooy Zuhayru. Zuhayru moom Moom la borom Burda waxoon lam walam urid zahrata dunya allati iqtatafat yada Zuhayrin bima asna ala harami. Zuhayru benn waykat la woon bu siiw, mi ngi ci shu'araa'ul jaahiliya, diwaanam mooy ñetteelu diwaan ba gannaaw Imrul Qays rek Naabiqa. Da daan tagg harim nag, tagg yu baree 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 bare. Waaw, nee da ko daan tagg harim, di ko may alal, di ko may ba mujj gi mu am kersa, ndax liñ koy may ëpp na. Ne daal léegi kii dootuma ko tagg, ndax fu ma ko taggee mu may ma alal, dootuma ko sax nuyu, bu ma ko nuyoo mu may ma alal. Waaw, nga xam ne Zuhayru yeggoon na bu rombee mbooloo moo xam ne harim dajaa nekk, danaa leen booba im sabaaxan lañ daan nuyoo, danaa leen imu sabaaxan xayra harim, ngir xam ne bu ne imu sabaaxan yem ci rek harim yëkkati alal may ko. Ca lu mu baax la ko danaan romb mbooloo nuyu leen, ne leen imu sabaaxan xayra harim, ne leen nag wa xayrukum istasnaytu, ki ma seete nag mooy ki gën ci yéen. Waaw, qad jaala al mubtaxuuna al xayra fi harimin wasailuuna ila abwaabi turuqa. Am na benn adib bañ ko laajee ban bayit moo gën a mën a taggee mboolem bayit arab yi way, ban bayit moo ci gën a yéeme ci tagg, ne moom xamul bayit bu féete kaw bi, qad jaala al mubtaxuuna al xayra fi harimin wasailuuna ila abwaabihi turuqa, in talqa yawman ala illatihi hariman talqa samaxata minhu wan nada xuluqa. Ak bayitam ba mu noonu waxee ka annaka tu'tihi alladi anta sailu, boo ko jubee day bég ba mel ni li nga koy laaj da nga ko koy jox. Muxalliq tamit benn waaye bu néewoon alal la ñàkk, te amoon ay doom yu jigéen ñoo xam dañoo lamb, kenn dencu leen ngir seen baay daa ñàkk. Ahsha benn waykat moo fa romb doon dem Ukaas, Ukaas am marché la woon ca jaahiliya, waykat yi daan fi dajee at mu ne di tagganteeka xasante. Ba mu fa rombee moom Ahsha, muxalliq daal di koy berndeel. Waaw, parce que nee muxalliq boobu genn gëlëm gu jigéen la am, waaye mu rey gëlëm ga, dem wuti sàngara ñoo jox ko sàngara soo xam da koo leb. Waaw, léegi nag muxalliq ba mu demee Ukaas sadd fa xasida di ca tagg muxalliq moomu. La amri laqad laaxat uyunun kasiratun ila dawi naarin fi yafaain tuxarraqu tushabu li maqrurina yastaliyaaniha wa baata ala naari nada wal muxallaqu. Ba mu ko taggee rek ñëpp di laaj waaw kan mooy muxallaq, nit ñi doon ko jéem a xam, kilifa yëpp di jokkoo moom, mu mujj bokk ci kilifa yi, mujj woomal am alal ju bari, doomam yëpp daal di sëy, doomam yi lamboon yëpp. Kooku xasida googu mu bàyyee ko ci waykat boobu di Ahsha moo ko yëkkati. Mu ne waaye nag safaan bi wakam lu bëree bëri, wakam lu bëree bëri tawkiit lafzi xatta sippi na alxijaa ŋàññi min maajidin aji tagg di rutbatin kay borom daraja xaxsa gu të wa qadrin tey borom kem samixi bu yëkkati ko, ku kawe woon daraja yëkkati ko lool, ñu ŋàññi ko mu sippeeku tekkeetul dara. Misla rabi kem rabi wa banil ajlaan ak banil ajlaan ma bani numayrin ànd ak bani numayr jamaraatil xaraq ña nga xam ne ñooy xali lakk, ñooy xali lakk. Ñooñu ay xasida yu xaw gudd la, waaye bu dee Numayr moom waykat bi leen waxoon ne Jarir moo leen ŋàññoo ne leen fa xudda tarfa innaka min numayrin fala kaaban balagta wala kilaaba. Waaw, ba booba seen askan wu foorloon, kuñ laaj foo bokk rek mu ne ana numayriyun, ku jóg numayru laa. Waaw, di poogare woo ba leen Jarir ŋàññee nag ne leen ne wax benn waaye ne ko fa xudda tarfa, gëmmal dammal say bët, innaka min numayrin, yow ci waa numayru dong nga bokk, fala balaxta kaaban wala kilaaba, fala kaaban balaxta wala kilaaba. Dañoo mujj numayru nekk aw xas ci ñoom, ba koo ci laaj askan woo bokk sax dootul nangoo wax numayru googu. Naka noonu ñii mu tudd ña muy Bani Ajlaan ak yoom. Mu ne loolu bu nekk doon li shi'r ñeel way fadlun ngëneel ànd man fa ka nga xam ne ma daa wéy na way bu amutoon ngëneel ca way jiitu ya lam yu'allaq defu ko takk alal kaabati. Kon li ñu tuddee al muallaqaat du am. Muallaqaatu sab juróom-ñaari xasit la yoo xam ne arab dañ ko tànnoon ne mooy xasit yi gën a yéeme, takk ko ci kaaba ga. Nee dañ ko bindoon ak wurus dem wekk ko ci kaaba ga, ñu tuddee ko al muallaqaat as sab. Am na ñooy déedéet turu muallaqaat yi maanaam xasit la yoo xam dañoo siiw, nit ñi daan ko mokkal di ko mokkal la seen doom bam aju ci xol yi, aju gi mu aju ci xol yi ba ñu bëri mokkal ko, moo tax ñu tuddee ko al muallaqaat. Am nañu wax loolu. Law lam yakun bu nekk doon fii ci way bayaanu aayatin biral aaya maa fussira deeful firi masailu ibnil azraqi, masalay ibnul azraq. Ibnul azraq ci alxawaarij la bokkoon, ñoo xam ne ay kuréel yu gënoon topp lañ. Dafa amoon ay téeméer ay laaj, téeméer laaj la ñu woon ne yóbbu ko ci Ibnu Abbas radiallahu anhu di ko laaj baat yi lu ñuy firi. Bu ne Ibnu Abbas baat bi lu ñuy firi, Ibnu Abbas ne ko nangam lay firi, mu ne ko ndax arab yi mas nañoo jëfandikoo baat bi ci way. Ibnu Abbas taril ko benn bayit boo xam ne benn waykat waxoon na ko.
Ba 100 laaj a jeex. Kon loolu bokk na ci ngëneeli way. Waaw, lu tax yonent daawul way nag? Mu ne maa huwa déet way illa.